Ayca mbokki internet yi ñuy topp ci Dakar Live, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaajëfal. Tey nag ma am mbégte dalal sama xarit Mbaye Kouthia, di ko masawu ci li nga xamante ni moo ko dal. Mu jóge ci sant Yàlla bu baax, ndax gis nañ la ngay yëkkati sa tànk, sant Yàlla la. Mbaye, maa ngi lay nuyu, di la xamal ni mbégte la ngir dalal la encore une fois ci Dakar Live.
Ah waaw aji, nuyu naa la yaa sa caméraman. Nuyu naa la bu baax, di sant di gërëm. Man fi nekk nii commencé naa sol yére.
Macha Allah.
Waaw, macha Allah. Waaw, macha Allah.
Bu marron bi rek nga daan sol.
Waaw, bu marron.
Changé nga.
Waaw, tey bu changé naa quoi. Waaw. Di leen nuyu yéen ñëpp waa Dakar Live.
Ñu lay fay.
Gëj naa leen a gis. Gëj naa leen dégg. Mbay nag mi ngi ñëwaat ci game bi, yëngal ko moom saf. Après koor gi.
Mais Mbaye, yëngal game bi mbaa jig na la?
Non, damay wàññi bii parce que aw ma ñaan quoi, aw ma sëriñ.
Ah bon?
Pour man maa ëppoon sëriñ Sénégal, daan tooñ, di def lu ne lu ma neex, di yëngal. Mais ndekete aw ma sëriñ, aw ma dara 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 dara. Ndekete man xob laa rek. Dañ ma ne nii rek lañ ma def, ma dal na le.
Mais yaa ngi am tan, macha Allah.
Waaw, nii samay garab sax naanatuma ko. Waaw, samay garab sax naanatuma ko, defuma dara fi mu nekk nii. Mais ñi ma yéene am na nag ñoo xamante ne ñi ngi may yéene yalwaan. Barki démb maa ngi gis benn image rek, ma dugal ko estat, maa ko njëkk a estat parce que daa am gis ku ma ko estat rek, ma estat ko sama bopp.
Nga estat ko.
Ne waa lii ngeen ma yéene, ñu naan damay taxaw léegi si koñ yi di yalwaan.
Ñan ñoo la wax loolu?
Non, dama gis benn estat, dama am fu ma taxawoon quoi. Léegi xale bu jigéen bi romb, ma naan ko waa sa, mu ne ma ba yaa ngi tane, ma ne ko waaw rek, ma ne ko mais gis naa ko muy filmé de, mais maa ko faale, moo tax ma tàllal sama loxo waa jox xale bu jigéen bi jox ma sarax, ma dugal sama poos. Man ku ma yéene dara dama si gën a man damaa yëngalu ma.
Kon daal daa am ñuy profité ci sa feebar bi pour yàqaale la.
Waaw, pour di ma yàq quoi, mais garaawul. Waaw.
Waaw, fi mu toll nii gem bi namm nañ la nag.
Waaw, namm nañ ma de.
Wéral ak jàmm, dellu si waat.
Waaw, gis te maa ngi dégg man bi mu xamal laa metti.
Waaw.
Ndekete bi ma dégg tëddee hôpital la ma lu bëri war raw, xaw ma ko woon.
Lay wax ni actualité yu bëri romb la.
Waaw, xaw ma ko woon.
Dëkk bi lu ne xew fi.
Waaw, même bàyyi Sidi bi sax.
Waaw.
Maa ngi koy doog a yëg. Xaw ma bàyyi kii bi jàpp, maa ngi koy doog a yëg.
Ah bon?
Maa ngi koy doog a yëg.
Kon yëgoo woon ni jàpp dem na ci Wally Seck?
Yëguma ko woon, image yi rek laa gis jékki-jékki.
Waaw.
Wër na Yàlla.
Jàpp sa xarit la woon de wala ba léegi?
Non, nii kay baax na. Yow njàpp dama ko mere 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 mere.
Bi nga feebaree ñëwul? Seet si wu la?
Seet si wu ma de.
Bi nga feebaree ba léegi njàpp seet si wu la?
Seet si wu ma de. Njàpp bàyyi naa njàpp, bi mu bàyyee Sidi laa ko bàyyi.
Mais non, lu waral loolu?
Te dégg naa Sidi ngi jooy jooy yu métti yoo xamante ne Sidi day jooy rek ndax njàpp da koy gelu. Sidi day jooy, dégg naa mi ngi jooy, barki dem laa woo jékki jékki jëluma. Muy jooy, dégg naa Sidi day jooy rek, day jooy rek.
Ci demu njàpp bi?
Demu bànnayaa bi garaaw, Sidi daawul jooy parce que da ko doon muñ. Mais demu njàpp bi Sidi day mi ngi jooy di jooy. Sidi jooy yi muy jooy, dégg naa Sidi dafa mel ne ku dof. Chaque jour mi ngi dem hôpital di faju. Sidi jooy di jooy jooy oh.
Ndax nag moo créé njàpp nag.
Billaay mi ngi jooy rek, loolu moom at loolu moom. Gisoo bi Sidi bi njàpp dawee woon ba ñëw.
Waaw.
Gisoo woon Sidi? Bi mu gisee njàpp. Kii di njàpp soo.
Kontaan.
Kii di njàpp soo kontaan. Ma ne oh Sidi Yàlla na jàmmam yàgg. Mi moom da oh njàpp demaatal delluwaatal.
Njàpp dem rek mu mel ni surprise moo ko dal.
Boo nii dafa feebar, mi ngi jooy guddeeg bëccëg, mi ngi jooy guddeeg bëccëg, billaahi man si dama ko yërëm.
Kon yow sa objectif bokk na ci mu dellu ci Sidi Diop.
Na dellu, na dellu, ah na delluwaat. Na Te mën naa dem si waal di dem di leen feccal ñoom ñaar.
Njàpp bëggul dégg loolu de. Loolu mënul nekk.
Mënul nekk.
Mais fi mu nekk ni mi ngi fay gis boppam.
Ah Jàppam la, man damaa feebar moo tax topp moo xam nga jàpp sama xel su loolu amoon dinaa def, dinaa wax a wax ba mu delluwaat.
Ah voilà.
Su loolu xewoon si may du nekk ah nekk rek.
Waaw.
Njàpp day delluwaat.
Bu doon bi muy xew.
Waaw.
Yaa ngi wér.
Maa ngi fa woon. Parce que damaa xam cofeel bi njàpp, jël naa koy interview yu bëri yoo xamante ne danaan su demee su wanee ginnaaw Sidi da koy wor.
Loolu la waxoon.
Waaw, loolu la doon wax. Man nag moo tax bi ma gisee affaire man damaa jaaxal, njàpp de njàpp la, njàpp kay moom moo tax Sidi ngi jooy jooy yoo xamante ne. Ci day jooy rek léegi.
Mais noo gisee coow ak njàpp bi mu jugee ci Wally? Gis nañu coow li bari, wax ji bari, mu duggaat ci beneen coow, mais coow loolu dinaa si ñëw, bul ko laalagum. Tey noo gisee njàpp ak coow lu bari?
Saafara yi muy sangoo moo diis. Nee naa Kii sangat yi muy sangoo moo diis.
Micro bi.
Njàpp day sangu rek. Njàpp day sangu, sangoo naa sangu ba bopp bi weex, saafara yee diis. Wàññil sa saafara yi njàpp.
Mais est-ce que da koy def pour aar boppam wala?
Déedéet, bay na gisoo benn jour bi gis naa muy fecc ak Wally, ndombo yi, gisoo ndombo yi mu bëri, ndombo yi bëree bëri, ma yee jàpp moom, jàpp lu muy def nii.
Mais loolu yëpp pour aar boppam la.
Ah, saafara yi la luy def njàpp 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 njàpp. Ah, loolu day def ay erreur.
Maanaam bayre bee ëpp.
Bayre bi ëpp moo tax ay erreur rek lay def. Waaw, ay erreur rek lay def. Njàpp waru woon jóge si Sidi, erreur la loolu, saafara yi la. Waaw, ay wax ji saafara, man nag xaw ma lu mu wax après nag bi ngeen ko laajee lu mu wax.
Waaw.
Moom kay nee na dafa war a dem rek dem.
Ah ah, bëgg na ko.
Waaw.
Ah, kon dafa da ko gënal kon. Sidi tamit dafa war a jox njàpp xaalis. Njàpp dafa bëgg jigéen. Njàpp jigéen mooy problème am. Njàpp dafa bëgg jigéen, bëgg jigéen, bëgg jigéen. Yi jigéen nag soo ko bëggee, il faut nga yor xaalis. Njàpp jigéen sañse. Jigéen sañse lekk sax du problème am, parce que njàpp may nga la daan lekk. May ga fonde yooyu la daan lekk, ay mburoog beurre, mburoog mayonnaise. Mais njàpp jigéen.
Bi muy nekk ci Sidi.
Waaw, jigéen moom da ko bëgg. Jigéen moom bëgg na ko trop trop trop. Jigéen sañse.
Ah, mais ci la bokk nag.
Góor nag su bëggee lool, danga koy jox xaalis mu mën a toog. Waaw, mu mën a toog. Njàpp xaalis rek moo ko mënoon canaliser. Waaw, parce que bi mu dawee daw boobu di xalaat Sidi moo tax mu ñëwaat. Parce que nee na, wax na ma ne nee na ki ko hébergé woon dem na ba koy fóotloo, mu ne fóot bala ma am moom ma delluwaat si Sidi. Xaw ma di ko ñaw, waaye sànni ko chinois bi, sànni ko benn yére ne ko ñawal ma ko. Mu ne lii ñii nag excellence xaas xaw lañ ma bëgg a jàppee. Waaw.
Esclavage lañ ko bëggoon a jàppee.
Waaw.
Mu daw dellu si waat.
Waaw, mais nag gëj naa kaa dégg de. Njàpp gëj naa kaa dégg bu yàgg a yàgg, xam nga moom.
Léegi daal dalaa bàyyi.
Waaw, bàyyi na ma de, gëj naa kaa dégg de.
D'accord, ayca ñu avancé ci li ma la laaj sànq, coow li ak njàpp wax nga ko, mais dañu gis jamono ji beneen coow bu amaat ci kawam, muy ngénte bi nga xamante ni def na ko, ngénte doomam bu góor. Alors ñu bëri ne rafetul tey mu am doom boo xam ne jaarul ci yoon bi nga xamante ne war na faa jaar, waru ko woon fësal daal. Alors tey loolu nga xam ne ñi ngi koy wax njàpp ne dafa ëmbal xale bu jigéen ba noppi di ko ngénte.
Yow njàpp rek lañ gis ci ëmbal. Yow musicien ak fecckat kay ëmbal mooy seen premier tour.
Luy loolu?
Yow musicien ëmbal musicien yi ma gis ak kii ëmbal nañoo, am na ñoo xamante ne si Pape Diouf rek lañu ay esca Pape Diouf la ñuy àndal rek. Mais koñ yëpp ëmbal nañ fa. Ëmbal nañ Demba War, ku mel ne Demba War ëmbal na Parcelles, ëmbal na Pikine, ëmbal na Thiès, ëmbal na, dafa wër di koñ yëpp la ëmbal te kenn xamu ko. Dañu njàpp moo siiwul siiw rek. Ah, Demba War ëmbal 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 te yorul dara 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 dara. Musiciens yi dañuy ëmbal, ay waay, musiciens yi dañuy ëmbal. Njàpp ngeen gis.
Mais ñooñu bu fekkee tamit def nañu, kenn xamu ko, suturaal nañ seen bopp. Mais le fait que njàpp ñu gis moom bosam mu nekk ci TikTok ba pare, xale bu jigéen bi sañse di solu ak toggu laax yeeg invité yi. Est-ce que mënu ko woon def ci sutura rek?
Mënu koo def si sutura. Sutura njàpp dafa ngénte. Ah, njàpp bàkkaar na.
Njàpp ngénte na de ba toggu laax.
Njàpp bàkkaar na de, bàkkaar na. Njàpp dafa bàkkaar, wax dëgg Yàlla. Loolu moom su ma sañoon, wax dëgg Yàlla, du ko def. Vraiment dafa ngénte.
Waaw.
Ci ëmbal. Te njàpp de ko nee na de.
Loolu la def de.
Njàpp de ko nee na de. Waaw, de ko nee na.
Gis nañu ku mel ni Mandiaye Seck dem ci tudd ba, gis nañu vidéo yi ñu fa jot a def, njàpp def jàllaabeem ñëw toog. Tey ndax jàpp nga ni tey peut-être loolu lu rafet la ci image yu njàpp li mu def nii, ndax lu rafet la ci image am?
Si, c'est que njàpp dof, c'est que njàpp day waaju dof defe naa.
Ah.
Njàpp day waaju dof. Njàpp lan lay ngénte? Njàpp li muy ngénte du ko dajale.
Waaw.
Ah waaw, njàpp li muy ngénte da ko dajale, tabax si kër. Ah, tabax si këram. Mais njàpp war woon ngénte.
Dëgg la.
Njàpp amoon na fi gel bu rafet. Kooku la ko xees ki.
Waa kii xaw
Amoon na fi gel bu ko bëgg. War dafa war xale bu jigéen boobu nag.
Kan si?
Am na koo xamante ne ku mu bëggoon la. Amoon na ku mu bëggoon koo xamante ne man ki ma gis si photo yi du kooku. Njàpp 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 njàpp.
Non, ma yaakaar ni kii moo nekkoon copinam.
Njàpp am na beneen gel boo xamante ne ku ko bëggoon la. Koo xamante ne moom rek la daan àndal. Moom rek, te fu ma ko gis kooku njàpp laa koy laaj. Njàpp tamit mu def na erreur. Lan moo tax mu ëmbalul kooku, mu dem ëmbal keneen tamit bay ngénte?
Kon ëmbal dañ koy programmer.
Non, dafa waroon ëmbal ki mu bëgg. Ki kooku la waroon ëmbal. Kooku la waroon ëmbal. Ñu ëmbal fii lañ ko fekk, fii lañ koy bàyyee, mais fës bi moom baaxul. Fësul ko parce que keneen mën naa ëmbal ngénte. Keneen mën naa ëmbal ngénte.
Dëgg la.
Njàpp nag war foofu weere na, war woon ëmbal. War Waaw, war woon na ko def ci sutura.
Mënoon na ko def ci sutura daal.
Parce que loolu baaxul. Comme c'est ëmbal na yàpp njàpp nag bii nag mooy sa premier ëmbal, waroo ëmbalaat. Bul ëmbalaat njàpp, xale nga. Njàpp xale nga, bul ëmbal, xale nga. Ah.
Mais est-ce que li ñu def nii, ñi ngi xalaat xale bi tey bu demee ba màgg war a ànd ak ay xaritam, ñu gis ni image yi nga xamante ni jot naa génn dafay des ci réseaux sociaux yi, est-ce que tamit ñi ngi préparé wu doom bi nga xamante ni am nañ ko tey publier ni jaarul ci yoon bi nga xamante ni la war a jaar, daf ko amee par penalty comme ni ko ñu bari bari di waxee, est-ce que tamit ñoom xalaat nañu loolu?
Ah, mais njàpp ci xelu xale la yor, xam nga xale na, mais su nekkoon ci Sidi Taxaw su Sidi, su nekkoon ci Sidi, parce que njàkku fi mu nekk nii gisatul Sidi.
Nekk xale teewul xam lu baax. Waaw.
Sidi moo ko daan encouragé ci di ko waxtaan, di ko wax yooyu. Xam nga Sidi papaam la. Su nekkoon ci Sidi, Sidi dina ne ko bul ngénte, bul def lii. Mais njàpp fi mu nekk nii àndalul ak kenn bi.
Ah, Wally Seck mi mu nekk nag.
Waaw, Wally da
Mais boo waxee ni bi mu nekkoon ci Sidi, peut-être lu mel ni du ko dal.
Du ko dal parce que i Sidi amoon ubbiloon na porte yi njàpp.
Waaw.
Su kii daan na ko jot, mais Wally kan moo ko jot téléphone? Wally kilifa la di.
Ah, da nga bëgg a wax ne dafa manqué conseil.
Déedéet, waaw, manquement de conseil la.
Dafa manqué conseil.
Waaw, xam nga ni Wally moo Youssou Ndour a yem, kenn du leen jot, kenn du leen gis. Comprendre nga? Xanaa tur Wally day feccal si kaw seen ba la ñuy gisee ak si kaw kii ba. Comprendre nga? Xanaa yenn am ya Wally du ay caaxaan di, kenn du ko jot. Waaw, loolu teg.
Léegi da nga bëgg a wax ne liberté bi mu am moo bëri. Par rapport ak Sidi daf ko doon lijjanti fu mu toll.
Waaw, liberté bi bëri. Waaw, man bi xam nga bi ma nekkee, bi ma daan nekk Kouthia, daaw ma def erreur. Ñu Sénégal yëpp xam daaw ma def erreur, daaw ma wax lu jub, su ma solo déci sax ñu dañ ma daan dressé.
Waaw.
Bi ma demee ba génn si Kouthia nag, amatuma liberté provisoire laa am. Di daan def toj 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 ba nii nii, toj toj rek laay def. Loolu la.
Dem nga ba remarqué ni toj toj ngay def yow.
Waaw, toj toj ngay def.
Te
Waaw, yow da ngay xam ne toj toj njàpp nii soo ko tiimeeloon ko caméra nii danaan man maa def erreur. Parce que dootul am conseil, xelu xale ngay yor. Comprendre nga? Ak ñëpp naan njàpp yaa ko yor, njàpp xale yi jigéen yi naan njàpp kaay nàmp kii ma kaay tëdd ak man yooyu. Ba pare xale yi jigéen yi dañoo tàmm ba ay sëriñ ñoo leen naan demal tëdd ko siiw ki ñu tëdd ak moom. Comprendre nga? Léegi nag ñoom dañ ciy yëkkatiwu.
Ah, loolu am na ci réew
Am na, am na xale bu jigéen boo xamante ne woon na ma ne ma sama sëriñ nee na ma tëdd ak yow, waxoon na ma ko. Ah, billaahi nga ma ne ko waaw kaay, waaw xool gis nga yooyu day am. Comprendre nga? Parce que waaw, ma nangu conseil yooyu ñoo dul am parce que doo am conseil.
Mais Mbaye, loolu njaaloo la.
Waa Njaaloo Waa njaaloo xale xam nga xale yooyu garawul.
Na lu ci Yàlla wax.
Comprendre nga? Ma tëjoog moom ña kii ko mu ne ma tey ne ma lay boleke bi muy dem daf maa boleke, jotatuma ko.
Ci jour boobu la
Si jour boobu la ma boleke, jotatuma ko. Da am ñoo xamante ne dañuy bëgg nga nekk ak ñoom, waaw, di la forcer seen bopp. Waaw, jàpp nag.
Mais bu loolu yëpp amee, est-ce que du yow yaa war a xalaat sa image, xalaat ni nga mel ci réew mi, defaraat sa toogaay, bañ a salfaañe sa bopp, maye sa bopp?
Woykat yu mag a ngi nii dañuy ëmbal, dañoo ëmbal ba seen doom màgg ba nii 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 la dañoo ëmbal, mais doo xalaat suñu nekk mag nag la ñuy xalaat ne waru moon ëmbal. Waaw.
Yow, est-ce que loolu mës na la dal?
Ah.
Mës nga ëmbal?
Waaw, ëmbal naa kii, ëmbal naa, ëmbal naa sama xarit, sama doom a ngi ni, sama doom mi ngi fi, sama doom a ngi ni, sama doom a ngi fi de, sama doom a ngi yow bu tey laa koy doog a wax.
Yow, est-ce que kon war nga jox conseil ku mel ni jàpp?
War naa kaa jox parce que man ngéntewu ma. Waaw, man ngéntewu ma, war naa kaa jox, ngéntewu ma. Man damaa def rek sama doom a ngi nii, xaaral. Non non, du ma ko wone, dama koy won bi ma koy naxee. Man damay dem di nax sama doom, xam nga. Ngéntewu ma, defuma dara. Xaaral ma woon leen sama doom. Xaaral ma woon leen sama doom parce que bi muy nekk xale jéem uuf naa ko muy jooy, xam nga. Ma ne.
Maanaam reconnaître nga ko daal.
Waaw, reconnaître naa ko parce que njàpp ki mu waroon ëmbal la warul woon ëmbal.
Waaw.
Parce que dafa am fii benn gel, waaw, benn gel bu ko bëgg ku rafet.
Waaw.
Koo xamante ne kooku la waroon àndal.
Est-ce que dégguma woon turam Adja?
Xam naa waaw kay aja.
Waaw, genre Waaw.
Waaw, wor jigéen nag baaxul. Dafa wor, wor baaxul. Kooku maa laa ko xamee woon, dafa waroon nekk kooku.
Mais kooku lan la defal njàpp? Defa Defalul njàpp dara de, génn rek lañ sekkoon ñoom ñaar, relation bi jeex.
Ah? Ah, relation bi jeex ah, man de ñoo xam waaye kooku la waroon sama doom a ngi nii.
Lu tax nga ne waru ko woon war? Dafa am lu ko defal.
Gis nga Maa ngi nax sama doom, gis nga.
Ba mu nekkee bébé.
Bu mu nekkee bébé.
Waaw.
Gis nga, am naa doom mais ëmbal bi parce que ñu siiw ñëpp ëmbal.
Ah.
Ñëpp a ngi ëmbal.
Du ñëpp kat. Kan ak kan la?
Ah.
Dafa am ñoo fi xam ku dul njàpp.
Déedéet, ah mais fecckat yi ñoo dàq ëmbal. Dégg nga, fecckat yi fi dafa ëmbal, dañuy ëmbal rek.
Man fecckat?
Ah, bëri na, bëri na fii. Waaw, bu leen ko jàppee njàpp xale la.
Mais loolu de ñu ngi koy soog a dégg moom, fecckat bu ëmbal, loolu maa ngi koy soog a dégg.
Bëri na de, waaw, dama ko doon wax nag, mais bëri na, bëri na, bëri na. Soo ngeen la toogee ak fecckat yi ngeen leen laaj ndax am nga doom.
Fecckat bu siiw wala?
Ñu siiw yi, ñu siiw ñi am nañ doom.
Mi ngi ci groupe bu mag wala?
Waaw, si groupe yu mag yi, ah yooyu du dara.
Ban groupe?
Ah, mënumaa laa wax nag groupe bi, mais fecckat yi bëri nañ. Waaw, aji xam naa la, xam naa la bu baax. Nag maa bëgg dugal waaye garaawul. Ah, man sax sama yoon nekk si man, amatuma ay xarit. Xarit woykat am du ma seen xarit.
Lu tax loolu?
Fecckat yi duma seen xarit, nañ ñox, nañ jàll fële.
Lu tax?
Xaj non, dañ dul sama nawle rek. Waaw, man sama nawle laay àndal.
D'accord, mais leneen luñ si wax, am ñu ne xale bu jigéen bi lesbienne la, est-ce que loolu dëgg la?
Lesbienne kay, su ëmbee kay tojal na boppam, bàyyi na.
Dëgg la.
Ah, lesbienne ñu ëmbal la kay, loolu kay tojal nga sa bopp. Ah, su ko nekkoon tojal na boppam, Yàlla na jàmm yàgg. Waaw, na ko jàpp takk nag. Waaw, na ko takk. Ngénte li baaxul woon, ngénte li bi islam xaraamal na ko. Xaraam la parce que doomu orzo la, waru koo ngénte. Soo ko doon ngénte tam da ko waroon def lu yem, kenn bañ a ñëw.
Am na ñu wax sax teg fa tànk bàkkaar la.
Bàkkaar la kay, laa ilaa, bàkkaar monumental la loolu, bàkkaar la, barki rasulaay. L'islam, Yàlla moom dina ko stoppé ay dóor. Yàlla dina stoppé njàpp ay dóor ak xale bu jigéen bi ay dóor ak paa ki ko tudd, paa bi ko tudd. Ilimaan a ko tudd.
Waaw.
Laa ilaaha.
Ah, ilimaan a koy tudd kay.
Ilimaan.
Ilimaan mooy tudd doom.
Ilimaan boobu tamit Yàlla da koy dóor.
Parce que xale bi faaw ñu nodd ci ay noppam.
Ilimaan boobu tamit am na bàkkaar.
Ah, luy loolu? Mën na koo bañ a
Xanaa xamoo leen Yàlla ëmbal la gën a bañ sa àdduna. Yàlla moo ëmbal la gën a bañ, kii ëmbal la gën a bañ si seen àddunaam. Nee na bul ëmbal, laa taqrabu zinaa, bul laal, bul jege koo taxagul. Yow waxuñu la nga or nga def Yàlla li mu bañ ba pare nga koy ngénte di ko fësal. Yaa ngénte loolu ku fa dëkkoon sax dañ laa war a dóor bëggay bëgga dee. Ngénte loolu kenn amul droit dem fa parce que du ngénte doom bu légal. Soo defee erreur nag da nga naan lii def légal na, légalul, waru koo def. Non, njàpp ko dafa ña ko conseillé, njàpp dafa koo yéene international, mais soo moytul international.
Non, njàpp kay nekk na international ndax dem na fi bitim réew ñëwaat.
Non, pour muy fecc ba ñëpp xam ko rek, comme ay Amady Badiane, ay kii, ay Papa Ndiaye Thiou, ñoo fecckat yooyu laa ko bëgg, laa bëgg mu egg quoi, xam nga. Di kii nekk star, xam nga. Loolu laa ko yéene quoi, mais nii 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 lii da koy tojal. Yii da koy tojal.
Mais est-ce que jotul mu xoolaat boppam?
Il faut mu xoolaat ko.
Waaw.
Il faut mu xoolaat boppam.
Taxawaayam.
Waaw, defaraat taxawaayam parce que fi mu nekk nii Waaw, fi mu nekk nii nag yéeg na fu yéeg na de, parce que fi mu nekk nii seen yi feen ma koy gis muy taxaw.
Parce que nag ci groupe bu mu nekk du groupe bu ngaaka muy muy Ramdan.
Seen buy rëy la. Laa ilaha illallah.
Dëgg la.
Mais nag Sidi la gën a jég kiiwal. Waaw, Sidi la gën a déggoo.
Mais yow lan moo tax sentiroo njàpp biir
Déedéet, fee dafa bëri ay fee fii fi feenee damay bëgg di ko gis chaque jour, chaque jour, chaque jour. Ku mu naan nga.
Ah, maanaam fële ne benn morceau la fay fecc.
Waaw, benn force la fay fecc te Sidi Waaw, Sidi ñu xaw ma.
Par rapport ak bi mu nekkee ci Sidi. Micro bi.
Ak kooku ki kii wax foofu Sidi Papa Ndiaye dafa déggu njàpp soo feccal xaw ma nan ak nan. Lii di ko fecc loo daal. Waaw, yooyu dafa neexoon ci jàpp. Waaw, njàpp dafa waaw.
Tey boo amoon conseil boo koy jox moom jàpp, conseil bi lan lay doon?
Na bàyyi ëmbal bi, ëmbal bi moom na dakk te muy ko concentré wu si fecc waal yi. Waaw, te muy concentré wu si te waal yi du ay caaxaan. Acteur bu mag sooy nekk ak moom da ngay kii de, il faut nga vigilant de.
Nga vigilant.
Waaw, il faut nga vigilant, waaw.
Waaw.
Il faut nga vigilant bu baax a baax a baax parce que foofu ay mag a fa nekk. Waaw, fee ay xale fa nekk, mais fee ay mag a fa nekk. Comprendre nga?
Waaw.
Te mag boobu dañ ko war a jox di ko rus.
Dëgg la.
Waaw kay, waaw.
Te lii mën na yàq crédit.
Te lii mën na yàq kii.
Le fait que mu siiwal ko.
Waaw, ñu naan dañ naan sax waali moo ko yàq, xaw ma seen waali la attanul. Xam nga tur waali bi la attanul, waaw.
Maanaam maa ngi liggéey ci Wally Ballago Seck.
Waaw, loolu da lay def loo.
Noonu.
Waaw, loolu da lay def loo. Gisoo man li ma nekkee TFM bi level bi gën a yéeg, level at kii wutuma, xam nga ma dem ba yéeg succès nii, dañ ne patron yi ñoo woo Kouthia ne nañ wàññi degré bi. Toog naa 3 mois yoo xam ne feeñu du woon télé. Dañoo wàññi woon degré degré
Te boo am na fooy toll faaw nga gérer sa carrière, defaraat sa bopp.
Waaw kay, soo ko mën gérer ngay dof.
Sepp tamit say àndandoo, c'est important.
Waaw, kay c'est ak damay seppi sama àndandoo woon daaw, ñëpp laa xuloo, ñëpp laa dal, ku ma woo du ma jël, damay coupé. Ku ma jox loxo sax daaw ma ko du ma ko du ma parce que nekk xale am succès dafa garaaw.
Torop.
Loolu dafa garaaw trop, mais il faut ñu wàññi sa degré. Wàññi wàññi ba xam ne Waaw kay, wàññi sa degré ba xam ne amatoo degré, xam nga, ba gars yi nga xaw a fay, gars yi gëj namm la.
Nga am ñu lay wax dëgg daal.
Nga commencé xool appel yi wàññeeku, am nga nit ñi commencé, xam nga. Nga ni ah ok.
Mais est-ce que du coow bii ñu koy coow tamit moo ko ci neex, le fait que mu siiwal li ni mel, est-ce que du coow lii moo ko ci neex moom jàpp?
Waaw, loolu la ñu koy kii ñu koy feccloo dégg mu siiw bi la, siiw bi te ak xale bi siiw si nekk xale.
Man su ma fàttalikoo, ndeysaan, Saneex benn jour mos na am ak man si loolu problème. Dañoo dem benn dëkk. Dëkk bi xaw ma ñoom ñu wër ñu wër ñoom Saneex, après ñoom Saneex daw. Léegi ma taxaw. Xam nga di okalaatanteeg ñoom, xaw ma lan ak lan, ma yëg succès bi daal. Rek après dafa ma saaga, Saneex dafa ma saaga.
Ne la waroo def lii.
Ne bu njëkk ba sax lii daawul am. Soo nekkee xale waroo siiw quoi. Waaw, parce que baaxul, du baax ci xale bi.
Ouais.
Waaw kay.
C'est important. Beneen coow bu ci am mooy doom bi daf ko tuddee ñaari nit. Yaakaar naa loolu dégg nga ko. Kenn ku nekk Europe ne dafa yónnee valise, yónnee 500 000, ndeke njàpp tuddeewu ko doom bi, keneen la ko tuddee.
Dégg nga ko de. Waaw, Dóor la, dóor la rek.
Muy surprise bu am ci waa ji. Est-ce que tamit tey loolu rafet na ak njàpp ni mu toll ci réew mi, yenn yi war na ko mën a def?
Ah, war na koo def.
Ouais.
2 minutes, xam naa ni 2 minutes yi incha Allah. Naa ñëw foofu, waaw, ñu waxtaan. Acca, mais nii njàpp loolu war koo def, dóor la nag. Xale wooy waajoojoo dof, waajooju ñoo moo dof. Gis nga aji waajoojoo dof. De kooku xam na am ñoo xam ne dañoo bëgg promotion.
Dëgg la.
Duñu gis nga te njàpp su feebaroon kooku du ko jox xaalis. Billaahi du ko jox.
Lu tax?
Njàpp su feebaroon dem hôpital wala feneen, kooku du ko envoyé xaalis.
Ndax dafa tas yaakaaram.
Non, non.
Mu ne ko yow laay tuddee doom ba pare tuddee ko keneen.
Wax baax na si ñoom. Dañoo bëgg promotion. Dafa mel ne Sénégal fi mu nekk nii promotion ak duul ay fen feebar bees la.
Kon da nga bëgg a wax ne waa ji tur la bëggoon.
Dafa bëggoon tur, tur la bëggoon wax baax na si ñoom. Lii beneen la njàpp maa la fa faanaa la si loolu. Dañoo bëgg promotion pour rek jàpp gërëm leen ne leen kooku moo ma jox xaalis, moo ngénte ngénte baax na si. Man sax dama bëggoon def loolu. Man bi ma ëmbalee dama bëggoon def tuddee kee, tuddee kee, parce que ku leen naan tuddee ma. Ku leen naan tuddee ma. Benn jour def naa sama statut ne damay takk jabar après. Ku nekk naan man ngay may yaay ji, man ngay may yaay ji, man ngay premier njëkke, ay 500 premier njëkke laay def, xaar rek nañ ma may tuuti rek.
Man ngay may njëkkee Ku nekk nga ne ko yaay premier.
Ku nekk laay ne bu encaissé leen ba pare tudd def sama kii, sama mbokk.
D'accord.
Premier njëkke moo tey yi jàpp yaa tey.
C'est important.
Waaw.
Alors tey ñu wax ci beneen actualité, Sidi Diop, bad buzz bi nga xam ne def na ko semaine bi ñu génn, le 14 février, mu ne dafay takk soxna, fekk clip la woon bu mu doon tourné. Ndax tey xaaroon nga ko ci artiste bu mel ni Sidi Diop ak ni mu toll ci réew mi, muy star boo xam ne ñu bëri jàppoon nañu ni mi ngi ci beneen escalier, mais li mu def ñu bëri dañ ne da ko delloo ginnaaw, le fait que muy créer bad buzz ne dafa takk soxna alors que clip la woon?
Waaw, Sidi sama xarit la, ku ma bëgg la, dama ko bëgg.
Oui.
Mais su ma sañoon mu bàyyi yooyu.
Ay bad buzz.
Parce que Sidi star la, parce que ku ne Waly, Sidi la si teg. Ku amul ku xëcc Waly amoo ko, Sidi lay woo. Kon warul yomb, warul kii. Sidi kenn warutu koo gis sax si mbedd. Sidi star la. Waaw, na bàyyi dem ngénte jàmbur yi, nay bàyyi di dem xew-xewu jàmbur yi, na bàyyi di dem fu nekk, na toog.
Ah, bu mu demati ngénte di wéy.
Bu mu dem parce que Mu star la.
Lu tax loolu?
Star la. Youssou Ndour fi mu nekk nii, Sidi su Youssou Ndour taxawoon, Wally taxaw ak moom mu taxaw, ñoom ñëpp la ñuy tudd. Comprendre nga?
Dëgg.
Ku wax Sidi, ku wax Wally wax Sidi, ku wax Youssou Ndour wax Sidi.
Mais lii bu ko continuer dinañ wax Wally te duñ tudd Parce que li mu def nii, ñoom Ouzin Keita ñoo ko waroon def.
Duñu tudd parce que dañ bëri. Waaw Kay.
Wala artistes yu ndaw yi.
Waaw, ay ñoom Waaw kay, waaw, waru koo def Sidi si boppam.
Parce que ñu bëri wax nañu ne waroon na mën a dépasser ci milieu bi mu toog nii.
Sidi si boppam star la. Man su ma ko gisee ay muy taxaw si ngénte, ñu koy taxaw micro, muy taxaw di wax, dafa may metti. Comprendre nga? Na kii nay génn.
Mais foofu dañ koy engagé nag.
Déedéet, du déedéet, déedéet, déedéet. Xanaa gisoo Waly? Waly da nga koy kar sax jox ko micro, mu ne waa jaa ngeen def, jaa ngeen rek dem. Dafa xam boppam dara war te mu ne waaw kontaan naa de, kontaan naa de. Waly mu ne kontaan naa de, kontaan rek dem. Du wax sax ku star, looloy star. Na bàyyi di wax si micro yi chaque jour, ku ko tiimale micro mu muy wax, star la.
Mais nag fa ndax parfois dina am programme yu mu bëgg a jàllale soxla presse bi.
Bu mu wax Déedéet, bu mu wax. Bu mu wax Gisoo Waly Seck, Xaali Mbay ngénte na demul. Ah, ñii ay encouragé am ku ngénte du dem.
Mais est-ce que fekkoon na ko Sénégal?
Star la, su warul dem, star la. Waaye yow Youssou Ndour, Youssou Ndour xanaa fan yi léeg-léeg la commencé dem ay kii, mais kii Youssou Ndour kan moo koy gis? Youssou Ndour koy lu gis di ku ñuy fay, ku ñuy fay di ko seetaan, kenn warul laa gis. Comprendre nga? Ci Sidi dafa war a yëg boppam, jot yëg nag mu yëg boppam ne star la.
Parce que du dafa wàcc léegi, peut-être moom moo tax, parce que ku mën a wax ni Sidi Diop niveau bu mu nekkoon mi ngi koy bëgg a wàcc par rapport ak son yi ñu ko xamee woon ak yenn tëgg yi, mais niveau am mën nañu wax ni dafa dellu ginnaaw léegi, Sidi.
Ah de, mi ngi fees la de, mi ngi fees la moom.
Mi ngi fees la, mais na bàyyi ngénte yi ak programme yu bëri yi. Comprendre nga? Waaw, ku nit ñi dañoo bëgg ay woyam. Sidi donc ñi ngi commencé bëgg ay woyam. Comprendre nga? Léegi nag war naa def ay kii di ñu naan Sidi Thiès, Sidi Kaolack.
Teg album.
Waaw.
Parce que diggoon nañu fi album international, dane woon na dina ci liggéey, dina ko préparer, mais boobu léegi amaguñ ci benn réponse boo
Waaw, xam naa album mooy yàgg rek, mais léegi album bi ñëw ko mënaan nga Sidi léegi mu def album, parce que ku nekk ak label boobu kay baax na. Comme naan nga, waaw, léegi moom dina def album, mais après album bi kenn waratu koo gis. Xam nga nay yor oto yu ñuul kuku di dugg, ku ne Sidi ngi nii sax du tijji.
Mbay, li nga bëgg a wax mooy Sidi dafa late, loolu nga bëgg.
Waaw, bëggatuma koo gis si ay inter ci kii. Keroog gis naa ko tamit si affaire laay, mu sol lu weex taxaw di wax. Comme naan nga warul wax, dafa yàgg, warul defal loolu. Waaye Sidi star nga, waaye warul taxaw foofu, taxaw dafa yàgg. Waaye nee leen jaayeen jëf rek dem. Ah, waaye bul taxawal foofu waaye tamit.
Mais bu defee loolu, est-ce que dina am ay nit?
Waaye moo.
Parce que Sidi tollu fi noonu de.
Tolloon na fi.
Tollul ci réew mi foo xamante ne war na mën a làqatu yenn làqatu.
Non, toll na fi, toll na fi.
Parce que niveau ak niveau Wally Seck bokkul nag.
Non, niveau yi benn la, parce que su taxawee Wally taxaw, ñu ne ñoom ñaar ñëpp la ñuy nuyu.
Niveau yi du benn yow tamit.
Non, ñoom ñaar ñëpp la ñuy nuyu. Su taxawee Wally taxaw ak Youssou Ndour taxaw, dañ naan ñi ñoom ñett ñi yëpp ay star lañ. Ah, luy problème bi? Dem na Bercy taxaw, ah, gaa yi yuuxoo ne ko Sidi, Sidi, Sidi. Ah, waaye lan la?
Nga ni Bercy bi.
Bercy bi taxaw na, ñu ne Sidi, Sidi, Sidi yee, Sidi yee. Kon kay sénégalais gaa yi xam nañ ko, européen xam nañ ko.
Bercy Sidiki Kaba Diabaté.
Waaw, te Sidi ñi naan ko Sidi, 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 kon kay ñëpp xam nañ ko. Ah waaye yow man, ah, affaire showbiz bi dafa garaaw quoi.
Alors Mbaye, en tant que sénégalais, doo
Gis naa nag, dégg naa nag ñu naan ay moog Wally dañoo juboo. Juboo loolu neexuma.
Ah, juboo ne.
Nañuy xuloo.
Ah.
Nañuy xuloo parce que bokkuñu, ku nekk da ngay yóbbu sa kër, waru ñoo juboo. Kii day yóbbu këram, kii yóbbu këram. Waaw, juboo mooy lan?
Ah, da nga bëgg a wax ni showbiz bi du neex suñu juboo yi.
Non, ba neex buñ juboo, nañu xuloo, nañ xuloo, nañ xuloo, baax na, man bëgguma loolu, nañ xuloo.
Mbay, bëggoo jàmm nag.
Billaay, nañ xuloo, nañ xuloo, ay waay, nañ xuloo. Wally, Sidi bul bëgg Wally, Wally bul bëgg Sidi, nii xuloo, nii xuloo.
Kan yow lu leen di jaxase ci loolu ngay dox.
Waaw, nañ man su ma tanee naa leen xul joxe jaxasewaat, naa leen jaxasewaat.
D'accord. Alors Mbaye, en tant que sénégalais, du ñàkk actualité bi nga xamante ne am na jamono ji, détenu politique yi ñuy libéré yi ni mel. Tey boo amoon rek kàddu boo xam ne da nga ko ciy sànni, parce que gis nañu ay xale yu ndaw yoo xam ne dañ leen ci tegoon loxo, xëy libéré leen, setal leen.
Ñan lañ libéré?
Toppeewuñ leen dara. Ñi ñu jàppoon ci manifestation yi, ñu bëri libéré nañ leen.
Libéré? Ku leen libéré?
Kan moo leen dul libéré? Justice moo leen bàyyi.
Dañ leen libéré?
Waaw. Léegi Mbaye, loo bëggoon ñu bañ leen libéré?
Ci fatigué.
Lu tax nga def lii?
Mais lan moo tax ñu leen libéré?
Lu tax ba duñ leen libéré?
Booy yi nekk fii sàcc.
Ah.
Man mi sàcc nañ sama téléphone, sàcc sama xaalis.
Dóor la dóor yi.
Dóor yi metti lii moo ñu ñoo ma ko def lii.
Mais loolu du manifestant yi de.
Ñoom la. Ana manifestant sol kagul? Ana manifestant sol kagul? Kagul kay ñu koy sol kay mooy yëkkati film yi bandi yooyu.
Ñu doon dóor dañoo kagule.
Waaw, daj banque ñooñu dañoo day Macky Sall weeral, Macky Sall liggéey nañ ko Macky Sall leen bàyyi oh.
Gracier nañ leen de ndax génn nañu.
Léegi comme si bàyyi nañ ko, léegi nañ ma ci delloo man sama téléphone, nañ ma delloo, bàyyi nañ ñooñu, nañ ma delloo sama téléphone bi.
Bopp biñ tojoon.
Waaw, nañ ma ko dellool. Billaahi su ma man bañu ma Sonko de, bañu ma Sonko, bañu ma kenn, mais dañ ma fiy dóoroon dóor yu métti, loolu moo tax ma bañ leen.
Yow dóor yee la.
Nañ leen tëj ba tey, nañ leen, dañu leen a waroon tëj, noqu leen, dóor leen ba ñuy bëgg a dee, ñu doog a bàyyi, parce que lii dafa yomb. Dóor nañ ma ba may bëgg a dee, nangu sama xaalis, nangu sama téléphone ak samay euro, ñu bàyyi leen.
Métti na. Mais élection yi ñu pousse, yow ànd nga ci élection yi ñu waroon def le 25 février, ñu poussaat ko ba.
Macky Sall dafa war a bokk, na bokk, nañ ko bàyyi mu bokk.
Ah.
Nañ ko bàyyi mu bokk.
Xanaa loolu mooy troisième mandat.
Yow man ñi ma gisul ñoo doy, ñu Sénégalais yi bëgg doyuñu ma. Ñi ma doyuñu ma.
Sénégalais kan lañ ba Ousmane Sonko lañ bëgg de.
Ousmane bokkul.
Diomaye Faye moo ngi fi, wala xamoo Diomaye?
Xaar, xaar, xaar leen ma tuuti, xaar leen ma tuuti de.
Mbay, looy génne?
Xaar rek.
Nanga fi génne luñ la dul toppee de.
Ma xaar rek, parce que man noonu kii du ma jiite, kenn xamu ko, man maa gën a siiw.
Diomaye.
Kii mooy ñu nar a jiite kii. Kii.
Kii la mooy Diomaye.
Kii moo ñu war a jiite ñun.
Waaw, moo war a nekk suñu président.
Kii.
Waaw, moo war a nekk suñu président. Parce que ci candidat yi la bokk, bu dee moo gagné rek mooy doon suñu président de ci élection yi. Ndoyu la. Intellectuel la de, jàng na te tamit am na lu mu jot a xam ci état quand même, parce que mi ngi doon liggéeyee.
Kii ci tool yi la nekkoon nii, kii tool la ne, tool la doon nekk.
foofu nga xam ne moom
Fii fan la jaar?
Mais mi ngi doon nekk impôt et domaine lu doon liggéey.
Kii du ma jiite. Man du ma jiite, du ma jiite, jiite wu ma. Man kii moom su nekkee France, su nekkee États-Unis, su nekkee fii moom, ah. Damay dem, damay ñibbi Kaolack.
Kaolack ci Sénégal la bokk.
Non, kii su jiitee. Kii moom su jiitee Sénégal, man may génn dem Maroc wala toog Gambie. C'est ma déci.
Ñeme nga xale Pastef fi de.
Non, mais Sonko ma gënal kii.
Mais Diomaye mooy Sonko.
Waaye bàyyi maa ko, Diomaye moo ko Sonko. Waaye Macky Sall lan moo tax nangu Amadou Ba? Ñu kii Amadou Ba du Sonko, Macky Sall du Sonko, du Amadou Ba.
Ah, benn la de, parce que Macky moo ko jiital.
Du benn. Du benn, parce que il faut savoir vivre, il faut intellectuel, il faut mental de exploiter de Sénégal. Kooku la ñu soxla Sénégal. Il faut na Sonko jël réew mi moo gën kii. Kii wóoluwuma ko de. Kii wóolu kii.
Mbaye, jërëjëf.
Kii mel ni théâtre kat.
Mbaye, looy tàggatoo wee? Looy tàggatoo wee?
Non, maa ngi sant ñëpp, mais kii di ma jiite aji vraiment tàggul. Maa ngi sant ñëpp, di nuyu Birane Ndour, mbay mu Birane Ndour, ah, mbay mu Birane Ndour, mbay mu Kouthia mi ngi ni toog. Di nuyu nag ñëpp.
Bi nga nekkee ci ay xat-xat moo la ci génne.
Te Dama bëgg Sénégal ñu indi Birane mu nekk président. Loolu laa bëgg.
D'accord.
Waaw, dama bëgg Sénégal Birane na nekk président, nañ ko woo fu mu bureau bi mu nekk. Ñu ne ko yow la ñu jox nguur gi. Man loolu laa bëgg man.
D'accord, jërëjëf Mbaye, maa ngi lay sant.
C'est multimilliardaire boo koo xam ne kenn xamu ko, mi moo ëpp Sénégal xaalis, Birane Ndour. Birane Ndour, yàlla na jàmmam yàgg.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla di nuyu nag sama papa ak sama yaay, di nuyu samay xarit. Waaw, ñooñu amatuma nit ñu baax.
Ñi nga xam ne bi nga feebaree ñoom nga doon gis.
Di sama yaay ak sama papa ak samay rakk laay nuyu. Ak Birane Ndour, ñooñu laay gis.
Jeex na.
Ak Mass Dakar ak TikTok Galsen.
Jeex na tàkk.
Ñooñu ñooy sama xarit, jeex na. Awma xarit man, amatuma xarit. Sama liggéey rek. Waaw, léegi moom sama liggéey day gën a neex sax.
Ah, yaa fi doon taxaw di tagg Aziz Ali Ndiaye ak Baye Ndiaye kat, doo ñooñ tamit say xarit dañ doo leen nuyuwaale pour tàggatoo.
Awma xarit. Birane mooy sama xarit.
Kese.
Koo xamante ne nga feebar mu taxawu la, kookoy sa xarit. Waay Birane de, su ma deewee dina ñëw sama dëj. Soo feebaree, ku taxawul, waxuñu waxu xaalis, mais ku taxawul ne la mbaa yaa ngi tane.
Wala mu wala téléphone ne la ndax yaa ngi tane, kookoy sa xarit.
Kookoy du sa xarit parce que vraiment.
Kon yow bi nga feebaree, Aziz Ndiaye woowu la benn yoon, Mbaye? Ak kee. Jërëjëf Mbaye, maa ngi koy sant bu baax, di ko remercier, di ko jaajëfal, di la ñaanal nag Yàlla may la tan nga ñëwaat, parce que game bi gën na yëngu tey, da nga bokk ci ñi koy yëngal. Maa ngi lay remercier, di sant bu baax Ali sama caméraman, sant ñi ñuy topp saa su ne, jox leen rendez-vous beneen yoon. Jaa ngeen jëf.